Gaañu Mamadou Ibra Kane tey jóg na attaqué Ousmane Sonko, ne ko Ousmane Sonko, on ne gouverne pas dans les réseaux sociaux. Nee na kenn du gouverner ci ay réseaux sociaux. Lii la Mamadou Ibra Kane wax.
Naby Vision.
Léegi nag dañu xamul ndax daf ko wax en tant que taskatu xibaar wala dafa solaat mbubam politicien bi, ndax mouvement la fi créé doon ànd ak Amadou Ba ba benn diir mu ñu déggaat ne fan yi delluwaat na ITV bi pour tàmbaliwaat émission yi nga xam ne doon na ko def, mooy le jury. Tey nag waxam ji dañu xamul ndax taskatu xibaar bee wax wala politicien bee wax, waaye daal nee na Ousmane Sonko, on ne gouverne pas dans les réseaux sociaux. Mais laaj bi samp mooy Ousmane Sonko démb ñi doon ñaxtu ñan la? J'espère que mënuñ leen génne ci peuple sénégalais, mais ñi doon ñaxtu ñu bari mooy njabootam la. Démb boo dégloo discours am, dafa mel ne bi muy wax dafa wax en tant que chef de parti, mais pas chef de gouvernement. Dafa wax en tant que chef de parti boo xam ne da doon wax ak njabootam gu mer, mu xama mu waxtaan ak ñoom pour dalal leen, pour delloo ci seen xel. Léegi nag dama xamul ndax moom en tant que chef de parti yoon may na ko mu wax ak njabootam déet. Bu fekkee ne njabootam ak ñu ngi génn di gesticuler wu di kaas ci yenn nomination yi, jàpp naa ne jaadu woon na pour moom sortie bi mu def ko wax ak njabootam, dalal leen. Kon Mamadou Ibra Kane, sortie bi nga def yow tamit, tontu bi nga doon tontu, tontu bi nga tontu ci sortie Ousmane Sonko bi ne kenn du gouverner ci réseaux sociaux, daf may jaaxal parce que njabootam ñoo génnoon, ay militants Pastef ñoo doon ñaxtu démb ci nomination. Militant Pastef bu ñuy ñaxtu, kan moo war a wax ak ñoom? Yaakaar naa le chef de parti, ki nga xam ne nii moom mooy seen kilifa, ki nga xam ne nii moom mooy njiital parti bi. Et loolu la Ousmane Sonko def. Donc moo tax ma jàpp ne
Naby Vision.
wax bi Ousmane Sonko wax, waxutoon en tant que premier ministre, mais da doon wax en tant que chef de parti, parce que boo xoolee bi muy wax yépp Pastef la doon wax, Pastef la doon wax. Dem boo xoolee ci sorteem bi yépp parti Pastef la doon wax. Kon ñu bëri jàpp nañ ne da doon wax, da doon chef, pas premier ministre bee doon wax, mais njiital Pastef moo doon wax ak njabootam. Kon waxu Mamadou Ibra Kane boobu man jaaxal na ma lool su waxee ne Ousmane, on ne gouverne pas dans les réseaux sociaux. Ma jàpp ne boo nekkee ministre de la République aussi, te ñu réew toll ci digital, nga war a communiquer ak sa askan, da ngay war a fexe li nga xamante ne moom la sa askan bëgg, nga fekk leen foofu pour communiquer ci ñoom. Beneen bi ci topp, Ousmane Sonko ko xam ku ne ci digital la ko nit ñi mos a xamee. Boo xoolee ne ñuy wax naan sax dafay xeex presse bi, looloo tax, parce que Ousmane Sonko man jàpp ma ne day xeex presse bi, mais népp mos a doxalee ni mën a mos a doxalee mooy que bi muy nekk ci kujjeeg politique bi du opposition, page Facebook am la daan utiliser. Boo xoolee ci njeexitalu politique am bi muy am doole ba am doole sax nekk ci kujjeeg politique bi, ci Facebook la daan communiquer, njabootam gi di communiquer ci Facebook ak TikTok. Donc loolu la wéyal, parce que ñi mu am ñu bari wala ñi ko fekk si ñu bari, bu buggaan ja waxtaan ak ñoom ay live la daan def. Mais pourquoi mu nekk premier ministre di ko bàyyi bu buggee waxtaanaat ak njabootam? Jàpp naa ne li mu def dara nekk ci, wax dëgg Yàlla.
Naby Vision.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum les patriotes, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Lu mel nii laa leen di wax. Gis ngeen Mamadou Ibra Kane mi ngi bërëxlu naan day jéem a am lu muy wax ci affaire maanaam gouvernement bi. Mamadou Ibra Kane, soo pexe su sotti woon, Sonko du nekk ministre, Diomaye du nekk président. Yow amul dara loo xamante ne war nga kaa wax. Li may wax nag, ñenn ñi ci patriotes yi nañ def ndànk, nañuy def ndànk su mbir xawatee, nañ ci demee li nga xamante ni mooy ak xel, bañ see demee xol. Di leen wax ni Sonko jusqu'à présent mooy Diomaye, Diomaye jusqu'à présent mooy Sonko. Dafa am ñoo xamante ni ay bërëx lañu. Chaque jour ma wax leen ni y a des gens yoo xamante ni duñu ay patriotes, dañuy bàyyi ba mbir am ñu bërëxloo ci Ousmane Sonko. Wax na ko ci discours am, nañu focus ñi nga xamante ni ñoo sàcc alalu réew mi, ñu daal leen di déclarer, ñu jàpp leen. Ni ngeen mënee alerte poste yi, alerte leen ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon, ngeen indiwaat seen vidéo démb yi. Loolu leen leen di xaar. Patriote bi su nekk ñaan naa la. Je suis patriote, je suis Sonko, je suis fier d'être patriote. Sonko à vie.
Président, son excellence Bassirou Diomaye Faye, waxu doyadi ak ñàkk fayda ak ñàkk considération wu Emmanuel Macron yi, man duma ci interpeller kenn ku dul yow, son excellence.
Gis nga, Yàlla bu la bëggee dimbali, bis bu ne daf lay misaal.
Naby Vision.
Gis nga ñi lay wax naan président dafa war a am benn posture bi, président dafa am nu mu war a tëddee, président day tëddee njaxanaay, président warul nekk ci yenn considération yi, président warul gaaw a wax, président dafa war a privilégier diplomatie am. Gis nga, Yàlla misaal na la. Ndax gis nga tubaab yi, àdduna du yàgg mukk mukk ba ñu def ñu ay nawle. Àdduna du yàgg mukk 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 ba ñu bëggal ñu suñu jàmm. Moo tax gis nga posture boobu ñu lay jéem a dugal, son excellence Bassirou Diomaye Faye, génnal ci posture boobu, baaxul ci yow, baaxul ci réew mi. Man de bokk naa ci patriote yi doon wax naan Ousmane Sonko jël réew mi sax mooy gën a sedd ci opposition bi que Diomaye jël réew mi. Ndax dama laa xam ne da nga nekkoon nit koo xam ne da nga amoon conviction, da nga nekkoon nit koo xam ne boo màttee day dagg, da nga nekkoon nit koo xam ne nekkoo woon ci ay caaxaan, da nga nekkoon nit koo xam ne nekkoo woon ci ay consensus.
Naby Vision.
Da nga nekkoon nit koo xam ne maanaam posture bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko def ci patriote yi, vision bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko indiqué patriote yi, yow jikko yi ñu soxla woon nag ci njiit par rapport à ce projet, jikko yooyu yépp dafa nekkoon ci yow ba mat sëkk. Boo demee ba tey nag ay patriote di génne ay kàddu jëmale ko ci sa jëmm ji, mooy am na lu xew, mooy am na lu soppeeku, mooy am na loo xam ne président war nga ko changer. Président, man gëm naa ne am na yenn décision yu bari ak benn posture boo xam ne du ci sa coobare bopp. Gis nga nag ñi nga xam ne ñu ngi lay jox benn posture bi, di la digal benn kii comportement bi nga war a suivre, wallahi ñu ngi lay gasal kàmb joo xam ne gis nga kàmb jooju bis boo ci duggee ngay comprendre.
Naby Vision.
Président, 46% des Sénégalais voté luñu la. 46% des Sénégalais gëmuñu projet bi. 46% des Sénégalais bis bu ne bis bu Yàlla sàq ñu ngi toog di ñaan projet bi tombé à l'eau. Kon nag projet bi pour mu réussir, àndal ak 54% yi nga xam ne ñoo la voté gëm projet bi. Del xool ñooñu lu leen neex, del xool ñooñu lan mooy seen bëgg-bëgg, nga ànd ak ñoom ci loolu, ndax loolu mooy defar réew mi. Waaye bis boo nee da ngay tëddee njaxanaay, uuf ñëpp, ànd ak ñëpp, wallahi di nga uuf say noon, di nga ànd ak say noon, te loolu baaxul ci projet bi. Man gëmuma ay posture chef d'État, gëmuma loolu. Politique politicienne, chef d'État nii la war a tëddee, comportement bii la war am, dafa war a tëddee njaxanaay, chef d'État nii, man gëwuma loolu. Ndax noonu la Abdou Diouf doon def, noonu la Senghor doon def, noonu la Macky Sall doon def, noonu la Abdoulaye Wade doon def. Abdoulaye Wade sax mu ci xawoon tane. Te lan la ñu jural? Dara juraluñu dara.
Naby Vision.
Kon président Bassirou bi nekkoon Pastef, ñun Bassirou boobu la ñu bëgg gis à la tête de l'État du Sénégal. Ndax sunu Bassirou boobu la ñu xamatul fu mu ne. Sunu Bassirou Diomaye boobu la ñu bëgg a xañ. Te ñun les patriotes, ñun xamuñu beneen Bassirou, mënuñoo gëm beneen Bassirou. Ñun Bassirou Diomaye bi ñu bëgg mooy Bassirou Diomaye bi nekkoon Pastef. Ndax Ousmane Sonko changé wul de. Ousmane Sonko ba newoon Pastef, Ousmane Sonko ba yeewoon Sénégalais yi doon nelaw, Ousmane Sonko bi nga xam ne moo ñëw fekk, moo ñëw ci réew fekk góor ñëpp woo doo ay sër, mu tekki seen sër solal leen tubéy. Ousmane Sonko boobu la ñu gis ba tey. Moo tax kooku lu mu wax ñu ne ko waaw, bu nee bàyyi leen ñu bàyyi, jóg leen ñu jóg, toog leen ñu toog.
Naby Vision.
Te président Diomaye, wallahi am na patriote yoo xam ne sax dañuy noppi boole lu leen neex ak lu leen naqari, ndax Ousmane Sonko la ñu xamul nan lañ koy def. Ndax waxu réewande Emmanuel Macron yi, bu Ousmane dooroon gauche nga door droite, Ousmane door droite nga door gauche.
Ba ñu xam ne Ousmane mooy Jomaay, Jomaay mooy Ousmane. Wallahi kon tubaab yi respecté ñu par force, wala bu ñu respecté wul it daañu bàyyi xel. Ndax nit ki ñaar mooy mën a am: soit daf lay respecté wala mu ragal la. Bu ñu mënul jox respecté nag, ndax xam naa ne respect boobu moom àdduna du yàgg mukk ba ñu am ko ci ñoom. Kon nañ ñu bàyyi xel, nañ ñu ragal. Te ragal boobu ñu ñuy ragal nag, sunu njiit yi rek ñoom ñoo mën a am benn posture bi ba ñoom ñu xam ne caaxaan jeex na. Bala ñuy wax dara dañ koy xoolaat, réfléchir ko bu baax a baax a baax.
Naby Vision.
Waaye gis nga Macron mi lii, wallahi Yàlla mu ngi lay misaal ne la ñuy.